Octobre 2023 fii ci arène nationale. Waaye nee naa la fii laay jaaree profito ki nga xamante ne mooy Ami Collé Thiandoum, di ko féete, di ko wax joyeux anniversaire, happy birthday, longue vie, santé, bonheur, prospérité. Yow dundal loo fekkee, loo dund doyul. Ku baax nga, ku yaatu nga, sa xol rafet na ndeysaan. Waaye nee naa la tey waa Jàmbaar Production ñooñu fi woo. Buuba ak Lat Joor. Lat Joor moo leen won ginnaaw, moom la ñu xool ndox naan nii na wala niinul. Waaye nee naa la bu leen fàtte ki nga xamante ne mooy Buuba, moo fi bëre woon. Hee, combat derba, combat gladiateur, moom ak Abou Ndiaye seen numéro 2, ñu nekk meilleur combat de l'année. Buuba toj na nen, Buuba toj na nen, daal di tojaat nen. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi, li lamb nangu ak li lamb bañ. Coup de sifflet moo leen boole, coup de sifflet moo leen tàqale. Cey waa Jàmbaar, Jàmbaar Events, Jàmbaar Production ndeysaan. Ñu ànd ak naay sik, ñu ànd ak xëyu ndaw yi. Ay ca arbitre bi sifflé na ci diggante Buuba. Buuba ak Lat Joor. Lat Joor wan leen ginnaaw di dox ci kaw Buuba. Buuba di arrière di cokkaas. Buuba ak Lat Joor. Nee naa la ñoom ñaar ñëpp jëli naa leen ndeysaan, def ak ñoom émission. Ki nee na ko duma la doore. Lat Joor ak Buuba. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Buuba ak Lat Joor. Hee hee, attention Buuba, attention Lat Joor. Cey Buuba, Buuba ak Lat Joor. Lat Joor a ngay rox ko ci suuf pour mu bàyyi. Lat Joor a ngay rox ko ci suuf pour mu bàyyi. Lat Joor ak Buuba. Premier une minute bu saf-saf. Ma ngay door ci suuf pour mu siggi, ma ngay door ci suuf pour mu siggi. Waaye Buuba fi mu jàpp moo baax, ma ngay jekk-jekkal. Lat Joor seen càmmoñ, Buuba seen ndeyjoor. Laa ilaaha illallah, xale bu Géejawaay bi ak xale bu guna ab xale benn baraak bi. Ma ngay door ca bopp ba, ma ngay door ca bopp ba. Takk na ko, Buuba takk na ko. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Mais qui arrêtera ce gosse? Qui arrêtera ce gosse? Qui arrêtera ce gosse? Laa ilaaha illallah. Mais qui arrêtera ce gosse? Laa ilaaha illallah. Ay waay waay, Baye Mass jëlal fële, Baye Mass jëlal xale yi, Baye Mass jëlal xale yi. Mais lii lan la nii? Est-ce que xam waay Buuba ngi noonu waay. Laa ilaaha illallah. Avant tout dañ lay wax yaa saison bi yaa jël meilleur de l'année, saison bi yaa jëlaat meilleur de l'année.
Voilà, sant Yàlla rek. Di sant Yàlla, di sant sama sëriñ. Di sant sama sëriñ, sëñ Basirou Kane. Lépp moom la. Di sant waa Thiès, waa Daaru Kane. Di leen sant bu baax a baax. Di wax na li làmb la rek. Man lu ñuy gën a dem may gën a wane sama bopp si làmb.
Ci bëre bi waxoon nga ko, da nga koy dóor balu kanam, doo ko dóor balu ginnaaw.
Billaahi walaay. Ndewoon naa su taxawee ma duma ko, suñu bëree ma jàngal ko bëre.
Foo jàngee bëre?
Maa dàq bëre.
Foo jàngee bëre?
Billaay, ñoom Zoro ñoo ma jàngal bëre, Zoro bu Malika mbooloo. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, di dëgg. Ayo. Waaw, di sant, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant ñi ma jàppale ñëpp ak ñi ma topp ak ñi ma àndal. Di bëggee ñëpp, bàyyiwuñu kenn matu.
Mor Zoro. Gis nga du bëre bi nga bëre. Ngeen jàppante nga def
Amuñu dara, amuñu image.
Nga def station yéen ñaar. Ngeen bëre nga tànn ko tànn waat.
Ça suñu bëre woon, moom su bëre woon normal te boo xew daan naa ko bu yàgg, jël bu rëy. Premier song bi moo baaxul ni ma ko jëlee. Waaw, du ma jëlee moo sama loxo bi moo jàpp. Waaw, sama loxo bi su teeloon a jàpp, lamb ji du àgg fii. Billaahi. Waaw, di wax sama morom ñu ngi fi Ada Fass Zoss, ku si daan ak ku si daan yëpp na ñëw ñu bëre. Xale lañ, billaahi wallaahi wa taala. Ku si daan, ku si daan yëpp ñu ñëw ñu bëre. Billaahi wallaahi taala. Waaw, maa leen di xaar.